Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu, tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay, kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Lu xew? Lu xew? Lu xew? Nañ xaar arbitre. Lu xew?
Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi, ku nekk nga def say débat dem diggante Bougane ak Fils de Sadio fii ci arène nationale, journée Ouzin Production. Mbokk yi, ñu leen di fàttali ni dimanche ci heure bii Modou Lo ak Ama Baldé fii lañ nar a jàkkaarloo. Modou Lo taxaw à gauche, Ama Baldé taxaw à droite. Ci boobu le combat li Nicolas Enko moo ko tëgg. Di fàttali lu nuyu suñu patron Fallou Ndiaye, le numéro 1 ba le 31 décembre, si diggante Thiatou Nguéweul ak Boy Diop. Journée bu neex, kenn Fallou Ndiaye, le numéro 1, borom Kewel Info, borom Ndiaye Global Business. Sol na président ba, arbitre bi woote na ci diggante Bougane ak Fils de Sadio. La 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 ci bi combat, arbitre bi yaa leen seet. Bilaay wallaay wallaay, ndeysaan Mame Diarra yaa baax. Arbitre baa leen di xool.
Waay waay waay. Ah.
Ginnaaw laa lay gars ginnaaw mu neexaat.
Loolu lay jooy. Aja, grand combat de la soirée, Fils de Sadio ak ki nga xam te ne moom mooy Bougane. Mbokk yi toog di ñuy suivre sur Kewel Info, journée Ouzin Production. Arbitre baa ngi leen di laaj li lamb bañ ak li lamb nangu. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na. Fils de Sadio mbokk yi moo ñu wan kanam, Bougane mbokk yi moo ñu wan ginnaaw. Bougane école de lutte Balla Gaye la waree. Fils de Sadio mbokk yi nekk écurie Tay Shiga. Ndeysaan, ñaari xale yi ñi ngi lewtoo, Fils de Sadio ak Bougane. Fils de Sadio mbokk yi ci victoire la jógee fii ci arène nationale la. Bougane tamit pare ba door na, daje nañ ñoom ñaar. Bougane, Fils de Sadio, luy xew? Mi ngi door. Fils de Sadio jàpp na, Bougane jàpp na. Ndeysaan, mi ngi koy bëgg a padd mais mënul nekk. Ah, caxabal ba ñorul. Bougane, Fils de Sadio, caxabal ba, waaw waaw, ànd na ak moom caxabal ba, caxabal ba. Fils de Sadio, li nga def wóorul. Li.
Ki ngay bëreel dafa mën a bëre. Waaw, Bougane lu mu bëgg? Bougane, Fils de Sadio. Bougane, Fils de Sadio. Oh, ñaari xale yaa ngi bëre de, bëre bu sew. Fils de Sadio, Bougane. Ndeysaan, mais Bougane mi liggéey na, waaye Fils de Sadio tamit liggéey na. Ndeysaan, combat bi Gambie la dem. Bougane loxo bi la jël def ko ci ginnaaw ngemb ga. Jël, ah, lu mu bëgg, da koo bëgg a xar, mais Fils de Sadio bañ na. Fils de Sadio, Bougane. Fils de Sadio, Bougane. Fils de Sadio, ni ngay bëree baaxul. Bougane lu mu bëgg? Yéen ba ci kaw dóor, est-ce que mën na ko? Waaw, bëree suuf. Oh, dafa yéex. Caxabal ba ñorul. Fils de Sadio mi ngi koy takk. Waaw, Fils de Sadio lii daanul Bougane. Bul forcer. Bougane dafa am doole. Fils de Sadio, Bougane. Waaye xool ma saa bokkal, xool ma saa bokkal, toogul taxawul. Fils de Sadio, Bougane. Fils de Sadio, Bougane. Ndeysaan, ñi ngi na tekk di déglonte. Waaye xoolal ma saa bokkal, ndeysaan. Bougane, Fils de Sadio, Bougane. Fils de Sadio, Bougane. Fils de Sadio, Bougane. Ndeysaan, Fils de Sadio, Bougane. Fils de Sadio, Bougane. Ma xool Fils de Sadio. Fils de, oh, Bougane lu mu bëgg? Lu mu bëgg? Waaw, Fils de Sadio, Bougane, luy xew? Zongale na ko, mais dara xewul. Ñoom ñaar ñëpp am. Waaw, Fils de Sadio. Waaw, àggali la, àggali la action bi. Waaw, Bougane mi ngi bëre di. Waaw, Bougane caxabal ba. Fils de Sadio, bul forcer. Fils de Sadio, bul forcer, li ngay bëree baaxul. Waaw, baaxul. Bougane daan na ko. Fils de Sadio, ni nga bëree baaxul. Bougane daan na ko. Oh, Fils de Sadio, yaa yàq sa lamb. Oh, Bougane daan na ko jël bu rëy. Fils de Sadio dafa forcé. Ndeysaan. Oh, papa ma ngi, ndeysaan, Père Sadio. Père Sadio.
Dafa forcé combat bi. Bëri na, am na doole, mais daa forcé combat bi.
Forcé. Dafa mel ne nawloo.
Nawloo na ko sax, mais daf ko forcé. Action bu njëkk ba fa la làmb ji waroon a jeexe, mais da ko forcé.
Sadio Ndiaye.
Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali, bàgg war na mbaam, lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh.